Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barki borom Tuubaa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, njabootug lislaam, noo ngi yëkkati kàddu yi nuyoo ak yooyu ziar, di ko tàmbalee ci ki Yàlla teg ci bopp yoonu murit, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di jëmm joo xam ne la maamam ju baax ja di sëriñam ba waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wal wàccu maahil xumami, Yàlla barkeel na ko ci xar kanamam bi. Yàlla na Yàlla yàggal ab toogaayam te gën a dolli ak wéram te xiirtal ñu ci lépp lu koy tax a bég te jekkuloo ñu ndigalam, ba lépp lu mu sumb sun borom kàttanal ñu ban man koo ànd ak moom te am ci ngërëmul sëriñ bi. Noonu la ñuy nuyoo njabootug lislaam gépp, buntu kër yëpp, bàyyiwuñ benn buntu këru lislaam. Di nuyu nag borom ëtt bii ñu toog di Cheikh Mouhamadul Mahfous ibnu Cheikh Awa Balla yaa xafaru dunub ibnu maam Cerno Ibrahim borom Daarul Muxti. Waaye sëriñ Mouhamadul Mahfous moom soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim, jàll si nag ci njabootam di sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke Gaynde Fatma ak magam soxna Aysatu Mbàkke Gaynde Fatma bintu soxna Bali Maymuna. Mbokk yi, ñu am mbégte ci toog jataay bi nga xam ne dañ koy waajale gudd gu tedd gu ne ci sun kanam, waaye fàttaliku waale ci nitu Yàlla ku màgg, waxtaane ci daraja yu rëy yu ne ci weer wi ak li ëmb weer wi, mu di guddik Laylatul xadar, war a doon 26 fan ci weeru olof, dëppoo ak 27 ci weeru tubaab. Ñu dalal ci nag koo xam ne du gan ci ëtt bi, waaye du gan ci pénc mi, mu di sëriñ Busra Sàmb moom sëriñ Basiiru, di koo xam ne bi Yàlla dogalee mu juddu rekk la ko ay waajuram xiirtal ci li am njariñ, te mooy jàngi Yàlla, jàngi diine, ginnaaw boo jàngee alquran ba noppi. Ba am njàngam bënnee it, xiirtal ko ci mu xam ne lu waay xam xam sëñ Tuubaa ko gën, mu jàngi xam sëñ Tuubaa. Sun borom defal ko ci ay tawfeex yu yaatu it, mu yàgg gindee ci biir réew mi ak ci bitim réew, nafar mag ñëpp, dundu leen, di waxtaane seen baax yi ak seen jikko yu tedd yi. Tey jii nag moom lañ fas yéene seqal jataay bi ngir bis bi nga xam ne moom la caatum sëriñ Tuubaa ma di Maymunal intihaa yi daan woote fii di ko dundal, muy laylatul xadar. Kon gi ñu ginnaaw bu ñu siyaare bokk yëpp, siyaare daayira turandooy soxna Maymuna yëpp, waaye siyaare daayira laylatul xadar yëpp ak fu ñu mën a ne, sëriñ Busra ñu ngi lay dalal di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awnuka yaa muin wa bika nastain wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi ak internautes yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ndokkeel, di Tàmbalee nuyoo bi rek noonu ko sëñ Galas waxe ci borom dëkk bi di kilifa ak yoon wi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Xaadimu Rasul, di ko siyaare bu baax, di ko ndekkeel ci weer wii, di siyaare mbooleem njabootuk sëñ Tuubaa gi ci ginnaawam, di siyaare borom ëtt bii di Cheikh Mouhamadul Mahfouz ak njabootam gii fi nekk, di doomam ji di jarbaatam Cheikh Abdoul Ahad ak njaboot gu jigéen gi ci kër gi. Di leen nuyu yéen ñii sëñ Fallou, di am mbégte bu baax a baax a baax ci bokk ak yéen jataay bi ci dëkk bu tedd bi, ci pàkk bu tedd bi, ci weeru màgg wi, fas yéene waxtaane yooyu nu tudd, di ñaan ci barke Xaadim Rasul jataay bi ak nu mu mën a toll, yàlla nanu ci jariñe, jariñu ci barkeb ki tax ñu daje fi.
Amiin. Jërëjëf sëriñ Bousra. Xam naa ba ñu ñëw ci weer wi ak li nekk ci biir weer wi, ki tax ñu toog ci jataay bi, danañ fàttaliwaat bokk yi rek ci njëlbeen mooy kan, soog a tàbbi nag ci weer wi nga xam ne moom la ko sun borom jagleel, mu di soxna Maymunatu bintu Cheikhul Xadim. Yaakaar naa ne xamle doomu aadama boo nee mooma rek di doomi sëñ Tuubaa doy na ci ñu xawar koo xam wala suñuy xamaat leneen. Waaye nag daa am ay jagley boppam yu ne ci biir, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko sun boreem bëggee yónni te bëgg mu mucc ci aw ŋàññi, da ko waajal ci ab juddu, ci ndey ak ci baay. Loolu di fondation bu rëy ba tax liñ ci bëgg a teg man cee tege. Moo tax soxna Maymuna bu ñee mooy doomi sëñ Tuubaa ji mujj ñëw jamono ci atum 1925 ci njaareem, jaare ci bunt boo xam ne ña ngi koy wax soxna Xari Daaru Sill. Soxna Xari Daaru Sill di doomi Bamba Faa Xujja, moom Tafsir Mandumbe Maar. Tafsir Mandumbe Maar yaakaar naa ne doy na ci tegtal rek ñu xam ko. Ñu ne bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàccee ab liggéey moom moo ko taxawee, yoroon daara ju mag joo xam ne sëñ Touba miin na daara ja ay yoon. Bokk na ci ay nettali rek ñu wax ne Lamp Babul Mouridine maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi siyaar baax sëriñ Amdi Xadi Fall mii fi toog jataay bi te mate ku sëkk, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Bi muy bàggante moom maam Cheikh Ibrahima Fall dem tey ba Dakar kër maami soxna Maymuna gi, wax nañ ne booba Bamba mum dégg dem na fa moom, Bamba Xuja Mbay, Bamba Faa Xuja mi, Bamba Leeba, Bamba mum dégg rek wëri na la ngir wër Bamba Mbàkke. Foofee nag diir ba mu fa def wax na moom maam Cheikh Ibrahima ne li ma jaaxal mooy ki may wër du kii, waaye sëñ Touba damay xeeñ ci moom. Ndekete booba ñaari leer yi sëñ Touba yene foofa, kenn ki di bàyyi ko ci soxna Xari Mbar, kenn ki bàyyi ko ci soxna Xari Daaru, kii jur sëriñ Abdou Samad, kii jur soxna Maymuna. Leer yooyu moo doon xeeñ Cheikh Ibra te booba ñoom feeñagun jamono. Kon kooku ku neexoonu xet la. Kooku nag foofu nag la soxna Maymuna génne ba yàlla dogal mu yaroo ci loxoy Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, ba ni mu ko tegee ci loxoy Serigne Cheikh Awa Balla, mu ànd ak moom di liggéeyal lislaam ba xeñtu bis bu tedd bii ci ndigalu Cheikh Mahamadul Fadal di ko woote. Ba fuñ tuddee te laylatul xadar ci àdduna, xel yëpp dem ci soxna Maymuna, te guddi gi mage ko ay at yu baree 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 bari, ñu bari jaar fi, waaye mu doon tawfee xam yoo xam ne yàlla dencaloon na ko ko ba nga xam ne bi mu agsee moom moo ko dundal. Kon bis boobu, guddi googu wàcc ci weer wu tedd woowu di weeru shahru ramadaanul mubaarak, alquraanul karim wàcc ci weer woowu, guddig laylatul xadar nekk ci weer woowu. Weer woowu daraja yi mu làmboo sëñ Busra, ginnaaw ñi ngi ci fukki fan yi ak juróom, bokki jullit yi ak rawatina bokki taalibe yi ñi ñuy seetaan war nañ cee mën a dolli ko ba gën cee daasaat seen pas-pas ba li des ci weer wi ñu mën koo jariñoo. Ñu ñëw ci weer wi soog a ñëw ci borom weer wi.
Jërëjëf sëriñ Fadilou. Ci.
Ci nii nga ubbee ci ku tedd kooku Sayyidatuna Maymunatu, yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla yeesal ay leeram, Yàlla sunu borom def nu nekk ci weeru tedd, ci dëkk bu tedd, di waxtaane jëmm ju tedd. Tedd ngay weer wi alxuraan moo nu ko xamal, ndax yaa ayyuhal lazina amanu joo gis jullit yi rek lay waxal. Sun borom bam ne yaa ayyuhan naasu, ñee dañoo gëm, ñee nangu, ñee gàntu. Waaye yaa ayyuhal lazina amanu moom ñi xis tàbbi ci taifatul iman, zumratul ijaabati, bokk ci daayiratul iman, ñoo ko tax a jóg. Mu wax ni yéen ñii nga xam ni gëm ngeen, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tattaquuna. Mu farataal ci ñun la taxoon mu bindunu, muy topp Yàlla. Topp Yàlla nag, Yàlla moo ko traceel boppam. Buniyal islaamu ala xamsin, ni ko yonent bi waxe: shahaadati an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi wa iqaamu salaati wa itaai zakati wa sawmu ramadan wa xajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan. Kon weer wi benn la ci sunu ponki diine, te jaamu rekk taxoon Yàlla bindunu, muy koor. Weer wi doy na ko sharaf. Mboolem weer yi 12 moom képp la ci alxuraan tudd. Weneen weeru turam nekk ci alxuraan amu fa. Du rajab, du shaabaan, du sul xijjati, du sul xijjati, du benn weer. Shahru ramadan rek moom la ci turam nekk ci alxuraan. Muy weer wi nga xam ni mooy saydu shuhur, gën ci weer yépp, ndax Yàlla lum sàkk def na ci ak càng. Ni yawmul jumaati doone sangu bis yi, Seyduna Muhammad doon sangu bindeef yi, Seydina Jibril doon sangu malayka yi, ni la weer yi doone sangu weer yi. Muy shahrun man adaa fihi bi xaslatin min qisaalil xayri fa ka annama adaa faridatan fi ma siwaahu, wa anna man adaa fihi bi faridatin fa ka annama adaa sab'ina faridatan fi ma siwaahu. Weer wi ku ci def benn jëf boo coobarewu ci lu baax, day mel ni boo defoon farata ci weneen weer. Jenn farataam june itam doole 70 farata la am. Muy weer woo xam ne wii laaya ji jenn laaya ëppul yaakaar ci alxuraan, ci faratay koor la ko Yàlla laaf. Muy li Yàlla wax yonent bi ni ko: wa iza saalaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu daxwata daahi iza daani falyastajibu lii wal yuminu bi laalahum yarshuduuna. Weer la woo xam ne wii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci def lu baax am lu baax, ku ci defut lu baax defoo ci lu bon am lu baax. Kon du weer wuy neen ci ab jullit, ndax yonent bi nee na nawmu saaimi ibadatun wa sumtuhu tasbihun wa amaluhu mudaafun wa zanbuhu maxfuur. Nee na nawmu saaimi ibadatun, bi nga wooree tëdd di nelaw te Yàlla baaxoo yëkkati xalima ci kuy nelaw wala ku xam wala ku dof, dañu yëkkati xalima ci kooku ci jëfam ki waxam. Waaye nee na ba mu des ku woor tey nelaw moom dañ koy bindal ay tuyaab. Mu ne wa zanbuhu maxfuurun, koor day fóot bàkkaar, wa amaluhu mudaafun, lu mu jëf dañ koy ful, waaye nag wa sumtuhu tasbihun. Boo wooree ni cell, mënoon a jàng alxuraan te jàngoo ko, mënoon a yor sa kurus di julli jant bi te defoo ko, waaye nag mënoon di fen baa ngay jëw waaye defoo ko, dangaa noppi rek, sa noppi ja dañ la koy bindal yoolu kuy wax subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Te loolu kat sëñ Tubaa nee na xafifun fi lisaani wa saqirun fil misaani. Woyof na lool boo koy wax, du diis, doo ko yëg, waaye diis na buñ koy peese. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni salaasu daawaatin mustajabaatun, ñetti ñaan Yàlla du ko delloo: daawatul musaafiri wa daawatul maslumi wa daawatu saaimi. Ñaanu ku ñu tooñ, mënantul, xuloowul, xeexul, daa muñ te ñaan Yàlla. Moo xam dafa ñaan jëme ci boppam mbaa mu ñaan Yàlla jëme ci ki ko tooñ, wala ñaanu kuy tukki tukki bu dagan dem ba sori, geesu gisoo koo xam, gisoo ku la mën a làddanti, desewoo ku dul Yàlla sa borom nga ñaan, ak ñaanu ku woor. Weer wi nag yàggul, 29 fan képp la, mbaa bu ca benn bis toppee muy fanweer. Kon moo tax ayaaman maadudaatin, te luy jame lu ne cat laa gën a ñëw. Weer wi lu mu gën a sori rek nit ñi di ko gën a yëg, seen yaram di gën a rës, seen yaram di gën a woos, Yàlla di leen gën di yërëm, di leen gën di jige.
Xéewal yi di gën di bool bari, ndax kemtalaayal nu mu gën a woor rek ne ko Yàlla gën a fule. Yàlla def na ci promotion boo xam ne bii, ndax ku ne xam na ni alxuraan fu Yàlla waxee ni damay jaay àjjana, deret bakkan la koy jaayee ak alal. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata. Weeru koor nag Yàlla day solde àjjana, da koy solde, da koy solde ba nga xam ni àjjana dootu jaar dara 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 dara. Ndax boo demee ba wax ni man fatara saiman kaana lahu fakka riqaabuhu fil janna, dellu wax ci riwaaye ni man aftara saiman kaana lahu misla ajrihi xayra annahu laa yanqusu min ajri saaimi shay'an. Nee na képp koo xam ne kii dogal nga ko woor, xob bi nga sëb jéng ci sawara. Am ci saa bi ñu ko yaa rasulullahi laysa li kullin minna maa yaftaru bihi saiman, nun ñëpp de amuñu luñ mën a dogale ku woor, du ñëpp a mën a am luñ dogale ku woor. Yonent bi wax ni walaw bi juratin maa i aw bi shiqati tamr. Dogal ku woor gi kat waxuma nga tagal rayal ko gàtt wala nga jox ko bërigob ceeb, waaye donte xaru tàndarma sax mbaa góoxum ndox. Kon luy jar bakkan ak deret dem bañ di ko jaayee xaru tàndarma, loolu ku ci liggéeyul sa àjjana perte nga bu baax a baax a baax. Moo tax yonent bi wax ni képp koo xam ne kii dund nga ak sa ñaari waajur, ma ne fi seen kanam, ñu tëlee fi sa kanam ba nga noppi leen a gis te liggéey ci ñoom àjjana, perte nga. Ku weeru koor teru ba jeex fi sa kanam te liggéeyoo ci lu lay tabal àjjana, mu bàyyi la ak benn bakkaar, perte nga. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Weer wi li ci Yàlla xamle ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool, waaye ginnaaw dañoo am yeneen buntu ñu war a waxtaane, nu yam foofu te delloo la kàddu gi sëñ Fall.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Bousra, Bousra lana. Wax dëgg Yàlla li nga indi ci weer wi doy na, xanaa njëkkante ak waxtu wi du ko jar, du jar ñu ciy dellusiwaat. Yaakaar naa ne weer woo xam ne daal li gën a gàtt mooy àjjana moom da ci daan jar bakkan, ñoo la mën naa jar xaru tàndarma. Yaakaar naa ne yomb mënut a weesu loolu. Boo amul tàndarma sax, ndax mën nga ne fi ma nekk amu ko, waaye góoxum ndox mën na koo jar. Kon yaakaar naa ne ku ci liggéeyut sa àjjana perte nga. Waaye day mel ne ci biir weer wi it beneen ngëneel da caa amaat, ba boo gisee ne sun borom tudd ko, tuddal ko boppam, mooy alquranul karim ji nga xam ne mooy waxi Yàlla, te dara lu ko gën a màgg amut. Dañu wax ne ci biir weeru koor ci la wàcc.
Waaw, loolu kii wàcce alxuraan moo ko wax. Loolu itam beneen ngëneel la boo xam ne bii weer wi am na ko, ndax alxuraan mooy téere bi nga xam ni mbooleem téere kutubu samaawiya yi wàccoon la ko tàmbalee ci Aadamaak Siisaak Noohu nag Idrisaak Muusaak Iisaak Daawudaak Furxaan ak Zabuur, Sabuur ak Furxaan ak Injiil ak Tawreet ak yooyu yëpp ci alxuraan la bàyyi ko. Lépp alxuraan àndaale na ko. Muy téere boo xam ne bii sun borom moo ne zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Muy téere bi nga xam ni ku ci attewu jubal nga, ku ci tënku mel ni Yàlla bëgg, ku ci jëf ñu fay la. Xam le na xam-xam yi jiitu ak yiy ñëw ak yooyu tey yi. Muy téere bi nga xam ni moom lañ wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy kitaabun tarafuhu bayna yaday laahi wa rasulihi wa tarafuhu al axir bayna yaday bayna naasi. Ña ak buum la rek, moo tax sëñ Tuubaa di ko bari lu mu ko woowee urwatul wusxaa. Buum gu dëgër la gu dul dagg.
Wallaahi.
Nee na menn mi catal buum gii mi ngi ci loxol Yàlla, gii catal buum mi ngi ci loxo, mi ngi ci yéen. Ku ci jàpp rek jàpp nga ci loxol Yàlla. Moo tax mu ne kitaabun bihi masaktu mustaxniyan bihi gariban wa ansaanil musibaati wal kabba bihi zaala gammi hiina amsaktuhu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba. Téere boobu moom lañ wàcce ci yonent bi. Mujizaatu yonent bi lépp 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 alxuraan ci ëpp doole. Ndax 6000 aaya la ak juróom-ñaar. 6000 laaye boo ko dee seet, boo ko divisé par trois, ñetti 2000 karaama la. Ndax ñetti laaye alxuraan yu ne karaama la. Mujisaat la ci ñetti laaye yu ne mujisaat la ci yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujisaata mi gën a rëy, mooy li nga xam ne benn benn yonent musta am mujisa téere bu ni mel. Mooy téere bi nga xam ni Moom képp la Yàlla war lu wattu ko, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisoona. Loolu moo tax nga di ko fekk fii ci dëkk bi ak yeneen dëkk yoo xam ne da nga gis gone gu amagul 10 at, alxuraan lépp ne ci dëkkam dënam. Musoo gis kenn ku mën a tari Linjiil wala Tawreet wala Zabuur, xanaa doomi Sëñ Tuubaa yi.
Wallaahi.
Ñoom wattu woon nañ ko, mokkal nañ ko. Ndax sëriñ bi dafa wax ni barke mu ni mbooleem keroog bi ñuy ba tabax bayti gii te mag ñi awante waxtaan wi, keroog bi sëñ Mor Seck Rijaal aaye waxtaan, dafa wax ni toog naa fi borom Touba, mu ne Mor Seck, ma ne ko Mbàkke, mu ne ko yonent bu Yàlla ma sa wàcce ci kaw suuf ab jukki la la jox nga atte ci sa jamono. Jukki boobee ba nga attee sa jamono ba sa jamono jeex, da nga koy delloo sa borom, mu delloo ca téere bu mag. Ne ko Mor Seck, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko téere bu mat baa ngi, fii la jukki yi daa bàyyi ko.
Barke Ahmadul Xadim.
Waaw, daal di joxo ñam ne ko téere bu mat baa ngi, ndax fii la jukki yi daa bàyyi ko.
Dëgg la.
Waaw, kon mooy téere bi nga xam ni moom képp la sëñ Tuubaa daan nangu ci loxoom, moom dong la daan nawloon teeg ñi ko mokkal. Bi muy jël ñu mu war a dendal liggéey ak ñoom, séq ak ñoom ak njaboot gi ko Yàlla dénk, ci néeg alxuraan yi rek la leen jël. Ñi mu ko Yàlla wërsëgal ci ay doom itam, buur mus cee yor, ab chef de canton mus cee yor, borom ndomb ak tànku saayir mus cee yor, borom alxuraan rek ci masa yor. Ku yor alxuraan képp la sëñ Tuubaa daan jàppe ni aw ganam lañu, ñoom la daan gunge di leen bijjanti, ñoom la daan jox. Ñi mokkal alxuraan rek la nawloon teeloon. Loolu mooy alxuraan. Te weer wii ci la Yàlla wax ni inna anzalnaahu fii laylatil xadri, ci weeru koor wii la wàcc, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinaati minal huda wal furqaan. Kon Yàlla moo wax ni wàcce naa weeru koor, wàcce naa ci weeru koor alquran, mu bàyyi ko ca lawhul mahfuuz, Yàlla indi ko ci àdduna su asamaan su jëkk si fu ñuy wax baytul hissati, di ko fa denc diirub 23 at, di ko fa jële isib par isib, laaye par laaye, saar par saar, xasabul manasiati wal waaqiati, kemt laayal xew-xew yi ak laaj yi ak circonstances yi, lu xew lu ne Jibril jël fa laaya indi ko mu atte jooja jamono ak waa waxtu ak mooma mbir. Ba muy diirub 23 ci la wàcc. Téere boobu nga xam ni mooy téereb Sëriñ Tuba, wax ni bihi kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi, ci la ko Yàlla wàcce.
Wallahi
Loolu rek waroon naa doy Ramadan sharaf, doyoon na ko tedd nga.
wallahi macha allah.
Waaw, kon alxuraan moomu itam mooy weeru sëñ Tuba, mooy téereb sëñ Tuba, weer wi itam di weeru sëñ Tuba. Waaw,
Macha allah, jërëjëf sëñ Bousra. Fa tabarakallahu, leeraat na ci téere bu màgg boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo waxaloon boppam ne min al xaqi jaa al xaq lil xaqi fi sahbi bi xaqin mubinin laa yuhaanihi min sahbi. Soo ko ñëw ne kitaabun bihi narjo, nee nag ci téere boobu la yaakaare minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Yaakaar naa ne diggante Sëriñ Tuubaa ak alxuraan daane wax ne sahru ramadan mii kat alxuraan lii. Kon boo fekkee ne da ngaa boole ja weeru koor wi ak jàng alxuraanul karim, tedd nga, Yàlla mën na laa ñeel. Waaye ginnaaw guddi gi dafa sori, damay ñëwaat ak yow ci beneen ngëneel boo xam ne mi ngi waat ci biir weer wi. Ba tax ne loolu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ku sa àjjana raw ci weeru koor perte nga. Yaakaar naa ne maye àjjana weesuut promotion yi nga xam ne sunu borom def na ko ci biir weeru koor. Dañuy ñëwaat ci guddi gi nga xam ne nag da koo jagleele xeetu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di guddig laylatul xadar, ca alquran andil ko boppam.
waaw, loolu itam geneen ngëneel laati muy laylatul xadri. Laylatul xadri guddi la goo xam ni yonent yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seenu xeet amuñu ko woon. Ndax xeetu yonent bi nee na ñooy xayru ummatin uxrijat linnaas, ñoo gën ci xeet yi. Bu yowmal xiyaamatee, bu xeet yi dee 100, ñaari sulus yëpp yiy tàbbi àjjana, xeetu ñetti sulus yi aw xeetam lañu. Maanaam bu ñu fekkee waaw, maanaam mu ni 100 sàppeek 20 ñooy tàbbi àjjana bu ëllëgee, 80 yëpp sama xeet lañu.
Bu dee 30, 25. Allahu akbar, barke borom
Yonent bee ko wax. Kon loolu mooy xayru ummatin. Te àjjana bu fa jëf doon dugal kenn, yonent bi nee na kon kenn du ca dem. Ñu ne ko ba ci yow sax, mu ne ba ci man.
Allahu
Bu fekkoonte ni jëf mën naa jar àjjana, kon kenn du dem àjjana.
Allahu akbar.
Ndax loo jëf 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 lu baax ba war a yaakaar ni yelloo nga àjjana, Dangaa delloo alal borom rek.
Képp.
Ndax yow yàllaa la moom, moo la bind. Boo gëmee yàllaa ko def ci yow, moo la xiir ci gëm. Ndax zalika bi anna la, ndax fa innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man shaa. Ku jub yàllaa la jubal. Li ngay jaamoo yàlla itam lépp yàllaa la ko jox. Tib bi nga def sa koll bi ba mën a taxaw, yàllaa la ko wërsëgal. Suuf si nga taxaw di julli, yàllaa ko moom. Alxuraan ji ngay tari bi ngay julli, yàllaa ko moom. Fii ngay këpp sa jë bi, yàllaa ko moom. Baat yi ngay wax, yàllaa ko moom. Kon yàlla alalam rek nga ko delloo.
Wallaahi.
Waaye nag xeetu Muhammad dañoo gën a gàtt gàtt fan. Dañoo gën a gaaw a màggat. Seen pexe dafa gën a gàtt. Te itam ñu war a ëpp àjjana. Loolu moo tax yàlla may leen ay jëf yu tandu yu tonowu yoo xam ne yi luñ ci jëf day mel ni boo jëfoon at yu bare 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 ci xeet yu jëkk ya. Loolu moo tax mu bari lu leen yàlla may ci ay jëf ak i wax loo xam ne yàlla mayu ko xeet yu jëkk ya. Gis nga sax ba ci baat bii nga xam ni bu la yàlla nattoo ak lu nattu ba sew sew, ñëpp dañoo defee ni ci fàdduk bakkan rek ci lañ war a wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Déedéet, déggu la jam sax wala nga yor dara mu rot rek sax, saa yoo waxee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci loo xam ne lii nii mu demee du woon na nga ko bëggee rek, sun borom ne ulaayka alayhim salawaatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaayka humul muhtadoona. Te baat boobu su ko xeet yu jëkk ya amoon, kon Yuusufa ba doo Yanqooba ba doomam ja réeree, xamul fu mu nekk, ba mu defee ni daa dee, mu di ko jooy ba silmaxa, kon du wax yaa asafa ala Yuusufa, kon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la wax.
Allahu akbar. Dëgg la, wallaahi.
Waaye yàlla joxu ko woon baat boobu, xeetu Muhammad la ko jox. Xeetu Muhammad it lañ jox guddi goo xam ne gii far ba tey ci weer wii la nekk, muy laylatul xadri. Sun borom moo nu xamal guddi gi dooleem, ndax moo ne inna anzalnaahu fii laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri. Dellu ni sa yàlla nag saa yu ne wa ma adraka dina la xamal lim lay wax. Bu ne wa ma yudrika nag du la ko wax.
Dëgg la.
Waaw, lu mu ne wa ma yudrika rek noonu la ko far bàyyi mu lëm.
Dëgg la.
Waaye ba mu ne wa ma adraka rek la ne Muhammad laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, muy wenn weer woo xam ne wii genn guddi goo xam ne gii moo gën junni weer.
Wallaahi.
Xayrun nag la yàlla wax, moo tax ëpp naa màndaxeeg 80 at ak nangam. Ndax bu fekkonte ni sun borom dañ ne laylatul xadri mislu alf shahrin, nga xam ne ñoo tolloo.
Moo gën la. Dëgg la.
Waaye xayrun la yàlla wax, te xayrun jooju mën naa gënee alfu shahrin junniy weer.
Xayrun la wax.
Kenn xamul xayrun ni yàlla nu mu toll.
Dëgg la.
Moo tax te bu fekkonte ni laylatul xadri ka alfi shahrin sax la wax, 83 lay doon ak ñeenti weer.
Déedéet, déedéet. Dëgg la.
Sun borom ni xayrun, moo tax ëpp naa wax ne laylatul xadar nangami weer la tollool, nangami at la tollool, ndax xayrun la wax.
Allahu akbar. Moo ko gën la wax.
Waaw, te mën na koo gëne loo xam ni yàlla rek moo ko xam.
Dëgg la.
Laylatul xadar moomu nag ñu bari dootuñ ci jariñu, wal iyaasu billaahi, ndax am na téere yu wax ni laylatul xadar ci mujisaati yonent bi la bokkoon, ba mu demee la ko yóbbaale.
Lu tax?
Ñooñu xamuñu yàlla. Yàlla suñ boroom ak may dootu bàyyikoo ci moom mukk, deet ca dellu.
Wallaahi. Déedéet.
Waaw, ndax moom soxlawul njariñ luy bàyyikoo ci jëmi boppam, waxuma ak njariñal keneen. Am na ñoo xam nee nañ mooy guddi gu jëkk gi ci Ramadaan, am na ñooñ nee nañ mooy guddi gu mujj gi, ndax sun boroom da koo lëm rek ci biir weer wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla sun boroom xamaloon na ma laylatul xadri, waaye ginnaaw bi mu fàtteloo ma ko. Ku ne xam na ne moom loolu du ko gaar sax, waaye waxe na noonu rek sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ñu farlu.
Déedéet. Dëgg la.
Ndax su fekkonte ni xamle woon na ko ba noppi bàyyi fa xam nga mu sax fa, waxewul noonu, kon nit ñi dañuy xaar ba guddi googa rek ñu daal di koy dàkk, te loolu bëggewul noonu. Weer wépp la bëgg ñu ko dundal. Ku tàmbalee ci guddi gu jëkk ga ba fam jeexee faaw da nga dajeeg laylatul xadri.
Dëgg la.
Te ñi ngi koy kii nag, ñi ngi koy léemtu, ndax moo ko digle ba tey, moo digle di dàkk leen ko. Am na ñoo xam ne ñii dañ ciy def analyse boo xam ne bii dañu wax ni laylatul xadri yàlla tudd na ko ñetti yoon ci saar wi. Inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Dellu wax ne wa maa adraka maa laylatul xadri. Dellu ne laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Ñu daal di wàññi jëmi arafi baat bi muy juróom-ñeenti araf. Ñu ne ginnaaw yàlla tudd na ko ñetti yoon te juróom-ñeenti araf la, ñu daal di koy darbu rek def 9 fois 3, mu jox leen 27. Bu dajeeg samedi soir baax na, bu dajeeg altine ca ngoon baax na, bu dajeeg talaata baax na. Waaye am na ñoo xam ne foofee rek lañ ko kal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni taxarraw laylatal xadri fi layaalil witri min ramadan, fi ayaamil axir, fi layaalil axiri min ramadan. Léemtu leen laylatul xadri, dàkk leen ko ca guddi yu tóol ya, ca fan yu mujj ya. Dellu wax ni iltamisuha fi taasiatin tabqa aw fi saabiatin tabqa aw fi xaamisatin tabqa aw fi saadisatin tabqa. Na ngeen ko dàkk, na ngeen ko léemtu ca bu desee juróom-ñeenti guddi mbaa juróom-ñaari guddi mbaa juróomi guddi wala ñetti guddi. Loolu moo dëppoog Li Sëriñ Tubaa ni lakkazun niyatun sa akun rayes xàkkajun jukkatun sa akun mayes. Sëñ Tubaa mi nga xam ne dafa wax wa huwal xabiiru lazi bil xay bi yuxbiru nii, nee na mbooleem lu Yàlla nëbb man la ko wan, fab sama loxo teg ca.
Allahu
Moo tax mun leen su ngeen xamee kañ la terute, ma wax leen kañ la laylatul xadr. Lii moo tax nuy sant Yàlla ci boole gi mu booleeg moom, ndax moom lu Yàlla nëbb nit ñi wan na ko ko, lu Yàlla sun borom dencoon jox na ko ko, ba tax na nun ñi ànd ak moom te tënku ci yoo xam ñu mën a tuufu ci guddi laylatul xadri. Ànd ak sax nag duñ ko warale guddi yu ko jëkk ci farlu ak dundal weer wi ak def ci lu baax. Waaye daal sëñ Tubaa xamal nañu ni weer wi fii la guddi gi toll. Nu di ci sant Yàlla ci loolu, ci boole gi nu booleeg sëñ Tubaa. Muy guddi goo xam ne gii daal genn guddi képp la.
Macha allah,
Yàlla na nu Yàlla suñu borom dëppaleeg moom ci barkeb sëñ Tubaa.
macha allah, amin amin ci barke borom Tuubaa. Jërëjëf sëñ Bousra, ñëwal nga ñu ci weer wi, ñëwal ñu ci wàccuk alquran ci biir weer wi, ñëwal ñu it ci darajey laylatul xadar ci weer wi. Macha allah, lépp leer na. Ñu ñëw nag ci li ñu ubbee woon, ki nga xam ne wax naa ne laylatul xadar bi ko Yàlla farataalee ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bi mu wootee laylatul xadar junniy at yu tegal la. Moom soxna Maymuna, bi Serigne Touba ñëwee jamono ak bi soxna May ñëwee jamono, 1852 la Sëñ Touba ñëw jamono wala 53, 1925 la soxna Maymuna ñëw jamono. Sëñ Touba liggéey lim doon liggéey lépp ba mu mat, mu dox lim doon dox lépp ba mu àgg, mu taxawal boppam ba àgg ci waxal boppam ne an hayta seyri, sama dox jeex na. Lim doon wutit tayob tamayri, waxalit boppam ne malakani dunya wa uxra samadu, li ne ci àdduna ak alaaxira teg nañ ko sama loxo. Ci at yooyu nag ci la soxna Maymuna mii feeñ jamono, jaar fi doomi soxna yëpp war a jaar na xifeet rek Yàlla xiirtal ko ci liggéeyal Serigne Touba, mu dàkk ko ci laylatul xadar, dem fekk fi ki fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mamadou Fadal, mu wut yaari ginaaram jóge Daarul Manaan kër Cheikh Awa Balla, ñëwal boppam ci sëñ Fallu, fëgg ko sëñ Fallu na ko looy dox, mu ne ko damaa toggal sëñ Bamba ab reer, yet ko ko. Sëñ Fallu reeral bopp, mu ne ko loo ci jublu, mu ne ko dàkk ak bëggam ci guddi gi muy laylatul xadar. Sëñ Fallu ànd ci ak moom. Jëmmi soxna May moomu nga xam ne moo taxawal laylatul xadar ba àdduna bépp di ko bàyyi xel, laa bëggoon ñu ñëw ci.
Jërëjëf. Waaw, sëñ Fallou, soxna May kenn la ci doomi sëñ Tubaa yi, di doomam ju jigéen, mujj a bàyyi ko ci moom. Sëñ Tubaa dafa wax ni mubaarakul ibtidaa maymunul intihaa, ne sama njaarbeel barkeel na, sama mujj barkeel na. Mujj gu barkeel gi mooy sayyidatuna Maymunatu, bañ na ko ba turu Maymuna la tudd, muy lu barkeel, muy bari tawféex lool. Tawféex nag day jiitu borom ci àdduna. Koo dégg ne am na tawféex, tawféex jaa ko jiitu àdduna. Wa maa tawfiixi illaa billaah. Yàlla bu bëggalee na nit tawféex, da ko koy faggul. Soxna May mi tawféexam da koo jiitu àdduna. Tudd nga léegi bokkam yu baax yooyu, muy Seex Maxtaar Ndumbe, jur sëñ Bamba faa xujja, muy waajur soxna maam xari, maam xari daaru. Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul mii dafa wax ni fii fi nun yaakaar du fi tase. Rajawtuhu xablu wa xaq xaraja waliya xaada fi kulli shay'in maxraja. Te aw tagg wu làmboo yaakaar, Sëriñ Tubaa nee na Tayba lañ ma ko jëkk a defe. Tayba Daqaar lañ ma la sëñ maam max tafsir Mbakki Maxtaar Ndumbe, tafsir ma Ndumbe Maar.
Mandumbe Maar.
Xam nga moom borom barke la woon, daawul dox. Sëñ Mor Sali moo daan tukki, sëñ Mor moo daan dem Tayba di wala réew sëñ ma Ndumbe Maar lool. Ba xam nga ni am na sax doomam joo xam ne ji fa la ganee jamono, muy soxna Kumba Tayba, mook sëñ Balla Coro bokk ndey. Tayba googee sëñ Tubaa daana fa dem, daana fa yàgg, daana fa ànd ak sëriñ bi. Sëñ ma Ndumbe Maar moo jëkk a xool sëñ Tubaa ba yàgg mu ni baayam: fa kam abin xat ala bibnin zara sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu.
Allahu akbar.
Ni ko sa doom ji askanu maaram mba askanu Mbàkke danañ ko damoo ni Muhammadu rasulillahi doone ndamal banu adnaan. Kama alat bi rasulillahi adnaan, dana yëkkati askanu baayam, askanu geñoom ba mel ni Ni Muhammadu Rasulullahi mi yëkkatee banu lu bokk ci àddinaan. Loolee moom lay wax alfaalu, muy arfaan ak yaakaar. Te sëñ Tubaa dafa yàgg a yaakaaru, booba tuuti la ci zaahir. Loolee nag sëñ Tubaa denc ko, moom la faye yaakaari maamam joojee, sëtam yu baax yii nga xam ni soxna May mii ca la bokk. Te sëñ Tubaa dafa nangu dogalub Yàlla. Yàlla nee na ci alxuraan bari na góor ñoo xam ne ñii bu seen soxna ëmbee dañuy yaakaar ni góor lay imbi. Bu juree jigéen dañuy mel ni ñu am déception. Dañuy mel ni ñu doon defar dara mayonnaise mu dog, wala ñu doon defar dara rek mu yàqu. Mu ni fa iza bushira bil unsa zalla wajhuhu kazimun. Dañuy mel ni dañoo nëbb déception. Te góor baax na, jigéen baax na. Ndax góor nu mën a toll jigéen a koy jur. Moo tax ñu def ñu defee ni dañoo mën a doon ay góor te duñu am ay jigéen.
Munta ne.
Da ngay am góor di ami jigéen. Bu góor baaxee jigéen baax, ñoom ñëppay bokk baax. Loolu moo tax Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul ngir contrarier ñooñu. Moo tax bu masaana am doom ju jigéen day bég baree giléem. Doom ju jigéen ju ne teral na ko giléem. Ngir wane ni li ma yaakaar ci sama góor rek laa yaakaar ci sama jigéen. Te loolu kat da koo bind dolli ci. Dafa wax ni wali ya baarik fil banniina wal bannaat bi suuratin awaluha wal aadiyaati. Nee na Yàlla may na ma ci barkeb suuratul aadiyaati, sama jigéen man dañuy barkeel, sama góor barkeel. Jenn doomi Sëñ Tuubaa ju jigéen ju ni suma doon góor amul. Dañuy def li góor ñiy def ba noppi def lu jigéen di def. Doomi Sëñ Tuubaa ju góor nu muy def mooy day jàng ba xam Yàlla, jàng alxuraan ba mokkal ko lool, di ko jàng dundam gépp du ko jënnal, jàng xam-xam ba mën a topp Yàlla ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ishruna mustahilaat yi ak waajibaat yi, xam luy defar diine. Doomi Sëñ Tuubaa ju ne bu dee jigéen day dem kër, bu matee dem kër. Ndax Sëñ Tuubaa nee na fal taalami anna jihaada niswati fi taatil azwaaji dunil milyati. Sëñ Tuubaa nee na jihaari jigéen mooy dem ba ñu defar la, nga xam ni geño goo dugg da nga koy defar, néeg boo dëgg da nga koy yëkkati, nga am borom kër bu baax, liggéey fa liggéey bu baax ba loo fa am mu baax. Loolu mooy jihaari jigéen. Doomi Sëñ Tuubaa ju ne day dem kër, ñu boole ko ku baax, mu defa def lu baax, kenn du ko fa gën. Bu tolloo ci sanata taklif day am kër, di ami tool, amul njaboot, njabootu boppam ak njabootu kamu fekki, ak njabootu jullit Yàlla yi. Doomi Sëñ Tuubaa juy ñaan te Yàlla du ko delloo amul, Yàlla du ko ko may. Lu dañuy ñaan muy nangu. Doomi Sëñ Tuubaa yu jigéen ñi dañuy faj aajo, di joxe ay saafara, di jàngale, di yare. Ay kilifa la ñu doon. As doo kër Sëñ Tuubaa rek ngay dugg ci doomi kër Sëñ Tuubaa ju gën doomi Sëñ Tuubaa ju góor ju yor ab jigéenam amul. Joo xam ni dana daan xëy seen bàjjen nga ci biir, déedéet, day am kër, amul njaboot, di def li góor ñay def, di tërbiye, di tarxiya, di yare, di jàngale, di faj ay aajo, defar aw góor, defar aw jigéen.
Dëgg la.
Doomi Sëñ Tuubaa ju góor li Sëñ Tuubaa dafa wax ni xarqul aadati bi tarkil aadati, bi mu dikkee dafay fekk ay aada yu bari, Sëñ Tuubaa da koo soppi. Bokk na ci aada yi ku mas a dëkk ak sa càmmiñ te mu baree barke ni doomi Sëñ Tuubaa mooy tibb di la yekkal. Doomi Sëñ Tuubaa yu jigéen ñi nun noo fàttaliku ñuy yekkal seen càmmiñ yi.
ñu yekkal, Wallaahi.
Loolu nun ñëpp xam nañ ko.
Moo jur Laylatul
Kër gii xam nañ fi ay dabi kër sëñ Mourtala, dab yi jëm kër sëñ Saaliw, kafeer yi cafetière yi jëm sëñ sa, xamoon nañ ko ci kër gii, xam ko ci kër soxna moom yii.
Dëgg la.
Doomi Sëñ Tuubaa yu jigéen yi ñoo daan togg di jox seen càmmiñ ya.
Allahu.
Bari na koo xam ni kii kër Sëñ Tuubaa yoo xam ni ka fa nekk tey doomi Sëñ Tuubaa ju góor, ñamu doomi Sëñ Tuubaa jigéen lay lekk, rawatina ñamu soxna May mii. Ñoom ñëpp ñi fi mujj ak moom juróom, ñi fi mujj ak moom li ci ëpp kenn ku ci nekk waraloon ndab luy dem sa kër. Loolu la Yàlla teral doomi Sëñ Tuubaa ju jigéen, muy ñoo xam ne ñii ni seen càmmiñ yi rek lañu mel, ànd ak li Yàlla sun borom def góor jiitoo ko jigéen, jiitoo nañu leen ko. Ndax jigéen wuute gi mu woote góor ak wuute gi Yàlla wuutale góor ak jigéen, jaamu Yàlla Yàlla fay la bokku ci. Def li Yàlla bëgg Yàlla teral la bokku ci. Wa man yaxmal mina saalihaati min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuhyiyannahum xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaxmaloona. Sama borom nee na li ma wutale góor ak jigéen def lu baax ma fay la bokku ci. Seenu wuute wuutewul atteb dono, góor ñaar jigéen benn. Ndax ñoom alxuraan rek la ñuy topp. Jigéen itam du yor baat, du takkub sëy, Yilifub dëkk. Dañ leen a jaboote yilifaale leen. Ku fi mas a nekkal sëñ Tuubaa yaa leen yilif. Du ñu def, du ñu dindi, du ñu lem, du ñu tàllal. Ñu ngi ci ron seen càmmiñ yi tey def lu baax ni ñoom, di jaamu yàlla ni ñoom, di defare ni ñoom, waaye nekk ci seen tutelle. Doomi sëñ Tuubaa itam bokk na ci li ñu leen mayul mooy di tukki yow dong. Ku ci mas di dem da ngay ànd ak ku góor, ànd ak ñoo xam ne ñi sa ko ju xaramanteel la ñuy doon, say muharamaat la ñuy doon. Dégg nga, te seenu tukki itam def dox lu far rek, duñu wëndee luy wër adduna, duñ dox di taxawaalu, jokk bokk, def lu dox lu yàlla gërëm rek ci kaw ndigal. Loolu mooy ki soxna May mii nag di doomi Tayba ak Mbàkke, gane jamono ci kanamu baayam. Ñaari at képp la fi am ak sëñ Tubaa, sëñ Tubaa dem bàyyee ko Seex Moustapha. Waaye la sëñ Tubaa waxoon Seex Moustapha booba soxna May ngi ci biir. Ndax ba muy dem ama xam sa sin, Cheikh Abdoul Ahad Mbakke mu baax ma dafa waxoon ni bi sëñ Tubaa ne akramani ilmu mahal ahmali as-saalihaati saxali kamali, nee na ku xam dara xam nga ni, ku xamoon dara boobee xam nga ni loolu mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu ni'mati. Mu woo sëñ Modou Moustapha dénk ko léppam. Bokk na ca lam ko dénk Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ma fi bàyyi ko nag ma yëkkatil sama nag ma yóbbu delloo Tuubaa ci sama dëkk ba, te boo xat damm te boo yaafusee du am, ndax du neex fu jaar, du neex labraar. Mu ne ko fas naa ko yéene. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama bis bi ma fi bàyyi koon dem ci géej gi bu mu gent, iznun min rabbil alamin bi waasita xayril mursalin. Mu ne ko fas naa ko yéene. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama tabax gii ma yàlla may, teg naa ci sama bët, yàlla wan na ma ni muy mel. Soo ma ko yëkkatilee ba ñëpp seen ko, dinaa la jugal ci sa kanam lu sam ndijoor munta jeel. Mu ne ko fas naa ko yéene. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko say rakk ngoo.
Allahu akbar.
Sëñ Modou Moustapha lenn rek la yéene woon, bokk na ci li nga xam ne yéene na ko, yéene woon na ko, jéem ko jéem jéem waaye mënu ko nag ci dogalub yàlla, mooy jenn rakkam bu sañoon rakkam yi gën ko, ndax li ko ko sëñ Touba dénkoon.
Allahu akbar.
Jéem na jéem a jéem waaye jenn rakkam mënu koo gën, ndax sëriñ Touba ko noonu Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man rek nga mënta gën.
Déedéet, man rek nga mënta gën.
Billaahi sëñ Touba ko ko wax, Moustapha man rek nga mënta gën.
Billaahi. Allahu akbar.
Lenn rek la jéem ba tey mënu ko, muy bu sañoon mboolem ñi fi sëñ Touba bàyyi te ñuy rakkam ñëpp a koy gën, ngir bëgg a wàccoo ak sëñ Touba rek, ak bëgg ko ngir dénk gi mu leen dénk.
Doomi
Bu sañoon Seex mu sëñ Murtala gën ko fuuf, bu sañoon Seex Bachiru gën ko fuuf, bu sañoon Seex Mouhamadou Seex Abdoul Ahad gën ko fuuf, bu sañoon sëñ Saliou gën ko fuuf. Jéem na ko jéem mënu ko, ndax sëñ Touba ko doon Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man rek nga mënta gën. Waaye lu mu mën a def ci ñoom rek def na ko ci ñoom, ànd ak ba yàlla noppee ci ñoom def lay seen cëru doomi sëñ Touba ci ñoom, mu def ko ci ñoom itam la nga xam ne moom faw dañ koy def ci nit rek, ndax koo mën a doon, koo mën a doon dañ lay defar nga baax, bu ñu la defarul nga yàqu.
dëgg la, wallaahi.
Billaahi. Cheikh Moustapha nag la nga xam ni ab jaam mën na koo def ci moroomum jaamam, rakk mag mën koo def ci magam, nit mën koo def ci doomu ku luñ la ndénkaan, luñ la dénk, te ndénkaan yàlla da koy laajaat. Sëñ Touba ne ko say rakk ngo. Rakk yooyee ki ci gën di ndaw ci zahir booba jigéen la di sayyidatuna Maymunatul al uxra. Man du ma ni saxiir, du ma ni suxra, al uxra rek, al axira, Maymunatul axira rek man laay wax.
Dëgg la.
Waaw, ndax sëñ Touba moo ni sama doom yii mënees naa xam ku ci mag, waaye mëneesu la xam ku ci gën. Sëñ Touba, sëñ Modou Moustapha bay téye seex May moomu, mu gënal ko boppam, gënal koy doomam, gënal ko ñëpp, ngir lim mujj ci borom Touba Xaadimu Rasuul.
Soxna May.
Te jigéen mooy gën a bëgg baayam, jigéen mooy gën a nuru baayam, jigéen mooy gën a yërëm baayam. Kenn ku am ay doom xam ci am ca góor ak jigéen, lii ma la wax xam nga ko.
Dëgg la.
Soxna May daa nuru sëñ Touba lool, te bëgg sëñ Touba lool, te am jom lool. La mu jëkk a def mooy jàng, nangoo jàng. Ñu jàngal ko ba luy magam xam-xam. Ña ko jiitu woon te sëñ Touba daal leen alxuraan, lu ñu xam rek soxna May xam na ko.
Wallaahi.
Ñu yar ko yarub lislaam, mu nangoo yaru. Ndeyam bokk ca saalihaat ya di ku baax. Seen askan woowu di Tayba ak Mbaakol, xam-xam yàgg ci ñoom, diine yàgg ci ñoom, ak bañ yàgg ci ñoom, xam lu baax yàgg ci ñoom. Sëñ Tuubaa di leen a dolli doole, waaye fekk na ci ñoom ak baax. Sëñ Modou Moussa bëgg ko lool, kaana alayha xayuran wa rahiman, bëgg ko lool, yërëm ko lool, ñeewant ko lool. Sëñ Fallu Mbakke noonu. Waaye mu teel a xam ni sëñ Tuubaa, ndax lim jëkk a identifié ci sëñ Modou Moussa, xamul ni magam la, sama taalibe baay la woon. Kon moom xamoon na ak taalibe ci ak rawam ba ko dara.
Dëgg la.
Loolu wax bu yéeme la. Mu ne jàppoon naa ne sama taalibe baay la.
Dëgg la.
Kon moom ndekete xam nag taalibe te xamagul ak bokk.
Allahu akbar.
Ak taalibe la jëkk a xam ci
Waaw, ak taalibe la jëkk a xam, ndax moo ko wax. Mu ni daanaa wax ni maa ngi dem ca sama taalibe baay ya, muy sëñ Fall wala Seex Moustapha. Lum buñ ko joxee mu xéewlu, lu Seex Moustapha sol moom la koy jox mu fomp ca ay loxoom, mu naan sama taalibe baay bee ko. Kon ndekete soxna May ak taalibe la jëkk a xam ci ak bokk. Man nag loolu lu ma yéem la.
Dëgg la.
Liñ ni sëriñ Chouaïbou mokkal na ay aaya ci sootul A'la te 15 weer la nàmp ndeyam. Mu mokkal ay laaya ci yaayam. Ni ma loolu yéeme, ni la ma waxi soxna May ji yéeme.
Wallaahi wallaahi.
Ndax xanaa bala ngaa xamuk taalibe war a xam ni kii sama ga. Waaye moom ndekete ak taalibe la jëkk a xam Ci ak bokk.
ci ak bokk.
Man nag loolu lu ma yéem a yéem a yéem a yéem la. Mu yaru ci noonu ba xam li mu war a xam lépp, waaye nekk googu mu nekk ci diggante magam yi ak magam yu jigéen yi, ñii mat ko ay ndey, ñii mat ko ay mag sëkk, ñii mën koo jur, teewul moo xam ni doomi sëñ Tuubaa la ba mu ko waree xam. Xam ni ah ndekete ñii samay bokk lañu, Seex Moustapha mii sama baay la, Seex Moustapha mii mooy taawub sëñ Tuubaa moo ko fóotu, sëñ Fallou Mbakke mii sama mag la, soxna moomi mii nangam, soxna May mii nangam. Mu xam leen kenn ku nekk ber ba nga ko lebaloon ba muy ndaw mu fay la ko, moom it def la ngay sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Bëgg leen lool, fonk leen lool, weg leen lool, ba ci mu jëm daayira yi soxna May Munatul Uxra axi ula mi nga xam ni mooy soxna May Munatul Kubra mi, daayira mi sax soxna May da ci daan contribuer di ci teg.
Allahu akbar.
Luñ ko lebaloon ci borub cofeel ak yërmande rek fay na leen ko ci ak magam. Seen njaboot gi ñu fi bàyyi ñoom doom jigéen yëpp ñu gënal ko soxna Maam Bousso mi ak soxna Maam Fati, ñëpp ku gënaloon doomam, bëgg ñëpp, uuf ñëpp, jabooti ñëpp.
Macha Allah.
Tey ba googee itam ña fa nekkoon ñëpp muy seen kilifa, di leen dimbali, di leen taxawu, doon jigéenu ñi mu jamonoon teel.
Macha Allah.
Doomi sëñ bis bii nga xam nag mooy bisub laylatul xadar moom, te sëñ Tubaa dafa wax ni weeru koor ak weeru gàmm maa leen moom, li ciy barke it yàlla teg na ko ci sama loxo, li ma bëgg lépp amee naa ko ci ñoom ñaar, yàlla dàqal na ma ci li ma ragal lépp. Ñu ne ko bindal, mu ne barakataa shahrayni xaadataa liya maxtiira lii wana fataa axtaa liya.
Allahu akbar.
Barkeb ñaari weer yi maa ko moom. Waaye soxna May li gën a yéeme mooy laylatul xadar gi nga xam ni càmmiñam yi ak magam yu jigéen yëpp nangu nañ ko ko féetal, ndax moom weeru koor mooy weeram. Ci la feeñ laylatul xadar di cëram, ñu jox ko ko bàyyee ko ko. Bu masaana jot suba teel la fi doomi sëñ Tuubaa yi ñëw. Bu fi sëñ Saaliw ñëwee, bu demee tuuti sëñ Murtala ñëw fi, kenn ku ci nekk dikk ndokkeel ko ci bëccëg ngir xam ne moo ko moom. Lu ci mas di dem itam ñaqu boppam a ciy jiitu. Da ko doon bayal ab tool. Ñaqu boppam alxuraan ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan ji moom, mbayum boppam moom la leen di jox moom.
Dëgg la.
Waaye démb mooy tey, toujours ma di ko wax ci histoire sëñ Tuubaa. Boo xoolee kii ni moo jëkk a jébbalu ci yoonu murid muy Seex Adama Gueye, Seex Ibra Sarr. Seex Ibra Sarr bi ko sëñ Tuubaa di defar, di ko gërëm, booba sosagul yoon wi.
Déedéet.
Waaye ci doomam ju jigéen rek, ci ndeyi doomam ju jigéen rek la ko gërëmee.
Dëgg la.
Ba mu ko nangoo yóbbuloo soxna Ja Ture ca Saalu mu nangu, woo matal ko fasam moom soxna si ne ci kaw ba muy wàññiku, xam ni kii nekkoon ci kaw fas kat saahaba sëñ Tuubaa bu jigéen la, ndeyi doomi sëñ Tuubaa la. Mu dellu seeg fas wa dégal yay pàndang te waru ca. Mu doxawaat Saalum ba kile ci la ko sëñ Tuubaa wax jazaaka yaqilu Ibrahima mawlaaka. Waaye waa kër Seex Ibra Saar itam bàyyi wuñu sas woowee mu booy de.
Déedéet.
Naka jëkk dañoo fobaat soxna May mii def ko nañ defoon soxna Fat Ja ak nañ defoon soxna Ja Ture, di wut ci moom ngërëmam ci bisam bii ak yoonu murit wépp. Soxna May nag amoon na baatin, amoon na cërub yàlla, bari woon na jàmm lool, ku waru ci moom muñam nga ak muñam nga. Waaye dafa am bis ñi lii ma lay nettali bi ma ko kuñ wax da wax ba kuñ wax kosoba di nettali, maa ngi ànd ak sama ñaari sama kenn ci sama doom yi, kuñ wax Ceerno Ba, fi mu nekk nii ma nga Espagne ci dëkk bu ñuy wax Almeria, moo ma nettali. Moom taalib yëpp sëñ Koso gànnaar la. Nee na dafa am bis ca Daaru Waxaab ñuy bay tooli soxna May yi. Nee na ba tool santaane ba rëy lool, soxna sa yónnee fa aw ak ndawal, yónnee fa maanaam aw nag, joxe ay añ ku bari woon jom la. Lum musul li mukk fa liggéey bi toll, li muy doon doon jigéen lu mus def ci baax it day taxaw da koy seere. Nee na bay wàcc jotee fekk daara yëpp mboolem la wër Daaru Wahab, waa kër sëñ Seex Awa Balla ak daara yi tali doomi Ceerno yi seen daara yi ñoom ñëpp, moom it daara yi sëñ Koso Gànnaar la jóge. Ñu dem ca ba wàcc jot, nee na ñu ni soxna si day ñëw ñaanal leen. Bi soxna si yegsee Ba oto bi taxaw ci ron ker gi, ñu tegal ko toog bi, am ko wax ni toog leen te dal, bu ko kenn jige, bu ko kenn jox loxo, toog leen te dal, soxna si gis na leen. Ci mbooloo mu baree baree bare. Yéen ñëpp soxna si gis na leen. Léegi soxna si ni tekk, xam nga loolu wax bu rëy la. Xam nga lu toll ni mbooloo nga ni yéen ñëpp soxna si gis na leen, yéen ñëpp soxna si yëg na leen, kon bu ko kenn jige.
Dëgg.
Soxna si ni tekk, bëgg a wan waa jooju loolu mu wax, te wax ko rek ci
Xaal.
waxi boppam. Bu ko wax ni ko noonu la demee. Bi mu nee tekk tuuti daal di wax ni dafa mel ni logore kenn fa bàyyi ko moom soxna May, barke borom Tuubaa.
Laa ilaha illallah.
Ñu ne ana ko bàyyi koo logore, ana ko bàyyi koo logore, kenn rek taxaw ni maa fa bàyyi ko.
La kon gis na ñëpp.
Barke sëñ Tuubaa. Nit ñi jël yi daal di tàmbali.
Wallahi.
Ñu xam ne kon loolu mu wax dëgg la.
Allahu akbar. Dëgg la.
Ku bañoon ay ahwaam la, ku bañoon a jëfandikoo baatin la, ku mënoon a muuñ la, ku mënoon a ree la.
Macha allah.
Waaye nag doomi sëñ Tuubaa yu jigéen yu góor yi xamoon nañ ko. Daanañ fi yebal jarak, daanañ fi yebal borom aajo, daanañ fi yebal nit. Te yàlla defoon na ci moom loo xam ni lu yéeme la, muy jàkkaarloog moom day sippi kéefër ci nit. Waaw, boo ko gisee rek loolu day sippi kéefër ci.
Allahu akbar.
Moo tax
Dëgg la xol ba
loolu moo tax sax waaw, li ma wax nii du ma ko mën a leeral bu baax a baax, waaye jàkkaarloog moom daana sippi kéefër ci nit.
lu xóot ngay wax.
Moo tax doomi sëñ Tuubaa yi bu ñu masaana am gan gu jigéen goo xam ne gii moo xam ay première dame la wala ku ba yooyu, danañ bëgg mu tam, ndax soo ko gisee rek loolu tam mi ngi ci Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Wallahu akbar.
Waaw, yàlla na yàlla taas ci barkeem.
Macha allah. Allahumma amiin.
Mu fonkool bis bi lool, bëggoon ko lool, daan ci ñàkk alalam. Njabootuk sëñ Tuubaa gépp bàyyee ko ko. Waaye nag di baax ba dem, li muy baax baax bàyyi ku baax da koo gën. Ndax loo baax baax boo bàyyiwul ku baax, loo fa bàyyi dañ koy yàq. Waaye laylatul xadar mi dolli ko na bu baax a baax a baax ci njàpp loxo ñi mu ko bàyyee. Muy soxna Maam Bousso Mbàkke ba mu yàlla na yàlla yeesal ay leeram, te yàlla na dëkk ak soxna May ak sëñ Tuubaa ak càmmiñam li di Cheikh Mouhamadul Mahfouz.
Wallahi. Amiin. Amiin barke borom amiin.
Ñu téye bis bii fu ko soxna si bàyyi woon rek teg nañ ko fu ko gën a kawe. Ak Cheikh Abdoulahi mi seen Abdoul Ahad mi di seen doom ji, yàlla na yàgg ci seen gannaaw, ñu yàgg ànd liggéeyal Serigne Touba, ñu yàgg koo ànd ak ñoom ci barkeb Serigne Touba.
Allahu akbar. Amiin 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 amiin. Allahumma amiin.
Sëñ Galas, kon defe naa loolu mooy li nga xam ne mën naa koo duggee sa laaj boobu.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Bousra, jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp. Xam naa li ma ci indi tuuti rek ci li nga wax ci ne soxna May ku bari woon baatin la, waaye daawu ko nangoo wane, waaye ku bari woon jom la. Gis nga toolu laylatul xadar, kii fi nekkal sëñ Touba tey jii di Cheikh Mamadou Mountakha nekk na jëwriñ ji ay at, di ko ànd ak sëñ Basiiru moom sëñ Fallu ak sëti sëñ Touba yi fi nekk. Buñ tolloo ci ne ña ngay deqi teel tool ba wala ña ngi koy naaf, laxasaayu sëñ Mountakha gi ci mu ko daan gise toolub laylatul xadar boobu. Buñ masaa jaay gerte gi moom lay def ci enveloppe yi jox ko sëñ daara yi. Dugub ji moom la ñuy bojjee mura, moom la ñuy def muraake mi. Moo njëkk am gétt ñuy wax li ñu xar mi ñuy wax la bali bali, ñu di ko jëlee Mali. Soxna May ko njëkk a commandé di ko indi fii ngir di ko defal sëñ Touba, muy géttug laylatul xadar. Suñ borom fayee ko ci moom it, mu dem ba suñ borom sax jox ko taalibeem boo xamante ni bi mu amee doom jigéen da ko tudde far laylatul xadar, muy bàcc mbeng. Kon lu ne defal na ko laylatul xadar.
Dëgg la.
Dañuy nettali barki démb rek, nee na moom ci boppam barki démb mbokk mi ko doon nettali sëñ Matar Jaxate ko nettali, waaye Cheikh Abdou ko ne soxna si nettali waat na ko ma ko di ko dégg. Nee na dafa gént gis sëñ Touba, mu ne ko may mu ne de liggéey bi lépp soxna moomee ci des. Nee na loolu jaaxal ma lool. Ma ne ah, soxna moom mii de am na cër ci sëñ Touba, ndax man sëñ Touba laa gis mu ne ma moomi na too des ci liggéey bi. Nee na ci suba sa rek sëñ Abdou Lahad ñëw ci man na ma soxna May, docteur yi dañ maa wax ne ma soxna moom daa war a dallu am weer woo xam ne du ko yëngutu, damaa bëgg nag nga ànd ak moom yóbbu ko ci sa kër ga ca Ndakaaru mu dalloo ji fa. Nee na ma ne ah, kon de liggéey bi ma sëñ Touba di liggéeyloo ci soxna moom mi lii la. Nee na mu ànd ak moom yóbbu ko Ndakaaru. Waaye nee na bi ma agsee ci néeg bi rek dugal ko fi rek, armuwaal bi nga xam ne moom ne ci sama néeg bi barkeelu sëñ Touba rek a ci nekk. Waaye nee na bi soxna May duggee rek daf ko ne soxna May di sëñ Touba damay xeeñ ci néeg bi. Te nee na daa dugg rek na ma sëñ Touba mooy xeeñ ci néeg bi. Te nee na boobu barkeelu yëpp li fi nekk lépp barkeelu sëñ Touba la. Kon li nga doon wax ci doomi sëñ Touba, sëñ Touba jege na leen bàgg ci lool.
Lool lool.
Moom ci boppam daana wax ne bis bu yàlla gërëm ku ko gis xam ko, waaye man sama bis bi yàlla gërëm na ko.
Dëgg la. Billaahi.
Sëñ dafa def laylatul xadaram ju mujj 20 fan la ak juróom-ñaar comme ni mu demee ren jii, moom la mujj def laylatul xadar. Xëy suba teel sëñ Saaliwu ñëw fi, moo ubbi jataay bi. Biñ demee ba dog di bëgg a jot, ñu ne sëñ Mourtala ngi ñëw. Sëñ Mourtala fi la doge, muy wëlbati kaalaam nga di mooñ rek daan xanaa bis bu yàlla gërëm nag koo gis xam ko nag. Bis bu ñaa sëñ Saaliwu ubbi, sëñ Mourtala tëj ko, sama bis bi de yàlla gërëm na ko.
Barke Xaadimu Rasuul.
Ba ñu waree semaine lañ ci teg mu dem àjjana. Kon kooku amoon na ab cër ci sëñ Touba.
Lool.
Cër bu rëy.
Lool.
Maa ngi nettali soxna Bali Muntaxa ma ko nettalee te xaw ma, waaye xam nga moom ku jege woon soxna May la. Moo ko yar lu ne ci moom moo ko ci def. Mu nuru ko lool. Weeru wala Mamor Ndiaye weeru laylatul xadar day bëgg a jege. Soxna May bëggoon laylatul xadar di dem ci 20 ak nangam yi la. Da daan wax naan moom kat weer yi moom bu laylatul xadar teelee doo ci mën a def li nga bëgg a def lépp, ndax ñi fiy ñëw di wut ndogu si ak ñiñ fiy war a dimbale daa war a dem ba ca cat la, ndax weer wépp nga mën leen di ci dimbale, ndax ñoom bu laylatul xadar jàllee dootu dañ fi du nangoo tee ñëw. Weer wi ñu di ko séentu, ñuy nattable mën naa feer ci séenu bu njëkk bi, te bu seen feeñee ci séenu bu njëkk bi mën naa nekk 21. Mu ne xaar nag ma ñëw dem gisi borom weer wi. Ba mu demee barabu sëñ Tuubaa ba dellusiwaat la ne yaakaaruma ñu gis ko de, dañu Sénégal gépp kenn gisul weer wi, ca suba sa la xëy lañ ko gis. Laylatul xadar dem ci 20 ñaag nangam. Kon li sëñ Tuubaa doon wax ne weer balaa xëy tàggu ma, buy dem tàggu ma, ñoom doomi sëñ Tuubaa yi xam nañ ci dara, waaye sëñ soxna May ku jege woon sëñ Tuubaa la.
Macha Allah.
Kon ñi ngi lay sant bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne leeral nga ko fi, muy guddi goo xam ne njariñul àdduna ak lal àllaaxira am na ci.
Jërëjëf.
Ba mu fiy jógee ku ne xam ne ndigal li ci sëñ Fall la ko jëlee. Mas nay nettali nee na xasida yi sëñ Tuubaa yi damaa xëy benn bis wut sama fono dem ci sëñ Fallu na ko sëñ Tuubaa kat xasidaam yii mu taalif daana takk ndiggam di ko jàng, te man damaa bëgg a déglu bandub xasida, te bi may déglu nag yow mi yaa koy jàng, defoo lu gën li jàngal sëñ May wax ko sëñ Fallu na ko damaa bëgg nga jàngal ma band ma di ko déglu xasida yi sëñ Tuubaa yi.
moom soxna
Fekk sëñ Tuubaa jàpp, sëñ Fallu jàpp na ko waaw moo feexee rek. Bi soxna May génn sëñ Fallu na dab leen ko waay, ñëw mu ne ko kaay waxal gi nga bëgg ma jàng ko. Ñu taal fono ba sëñ Fallu jàngal ko xasida ba mu àgg, sëñ Fallu na xam ngeen lu tax ma dab la ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne li may ragal ragal ci tooñ yàlla, tooñ sëñ Tuubaa laa gën a ragal ci tooñ yàlla. Ñu ne tekk, mu ne li yàlla mën a muñ ci ku ko tooñ mënu koo muñ ci ku tooñ sëñ Tuubaa. Yàlla moom mën naa muñ ci nga tooñ ko mu jégal la, waaye booy tooñ sëñ Tuubaa rek mu di la dugg. Moo tax bëgguma merum doomi sëñ Tuubaa. Yaa ne xoolal may mun a mën naa koo jur ay dara sëñ Bamba rek.
Waaw.
Li mu bëgg rek lay def. Loolu nga waxoon ne kon càmmiñam yi lépp bor buñ ko lebaloon fay na leen ko ci ñoom.
waaw
Kon yàlla na yàlla guddal.
Waaye nag sëñ Fallou, gis nga sëriñ Fallou Mbacke rek moo yéeme. Ndax dafa wax ni am naar daf maa mas a wax ne Cheikh Mouhamadou Fadel laa yuskaru fii amrin illaa wa yakun zalika al amru mabrukan. Mu ne sëriñ Fallou dees ko tudd ci mbir te barkeelul.
Billaahi.
Waaw, dees ko tudd ci dara lu dul loolu dafa barkeel. Waaye so da ngay xool lu toll ni fa daarul ma naan suñu Seex Abal nekk. Nga xam ne ba nëgë ni sii rek wax dëgg ab tukki la.
Ab tukki la.
Ci jamono yooyu nga xam ne yoon amul dara amul. Soxna May ne fa. Ñu ni tey jii la laylatul xadri. Mu togg la mu am. Toggal ko boppam. Am xelam dem ci sëñ Touba. Mu xam ne sëñ Touba képp sëñ Fallou sëñ Touba. Te bu waayam ba doon nekkoon ci kaw suuf mu man koo jàkkaarloog moom dana ko jox ndogu. Mu màggale sëñ Touba, wormaale sëñ Touba lu toll ni xam ni kat sëñ Fallou mi mooy sëñ Touba. Mu def jëf jooje mu def. Ndaataa yegg si fii sonn lool. Amul sax war waaye wu ko indi. Dégg nga ab oto. Bi mu dikkee jëkkati reer boobu yi jox ko magam ja ngir jëmmi yàlla ak jëmmi sëñ Touba, xam ne mi ngi ki gën ci guddi gi gën ci guddi yi.
Mooy gi
mi ngi ci teral magam ji nga xam ni moo gën ci jamono ci kaw suuf ndax mooy sëñ Touba. Sëñ Fallou xam ni lii kii boroomu cër la te kii ku gunge mu dem. Mu yëkkati mbootum laylatul xadri jox ko.
Wallaahu akbar.
Jox ko ci ndigal mu di ko màggal ba mu yegg si. Moo tax daal ndekete màggal sa kilifa ci la ñuy jëlee ak dolliku.
Macha Allah.
Waaw, màggal sa kilifa ak nangul yàlla dogal ak tax tarixa bii tarixatul mutaabaati la, yoonu kilifteef la, yoonu kilifteef la. Te loolu ku kuy Seex Muhammadul Muntaxa mii ni mu toppe woon magam yi, toppe ko baayam yi ba noppi leen a gis, Toppe ko Cheikh Moussa am Sëriñ Bassirou, toppe ko ñu bokkal Sëriñ Touba. La ko Yàlla fayee rek nii bokkam yi mel ci moom ak nii ko rakkam yi toppee.
Wallaahi wallaahi
Loolu ba tey enseignement la buñ mën a jëlee ci bis bi, xam ni soxna May lu mu am ci àdduna bëgg Sëñ Touba ak fonk Sëñ Touba ak dëggal Sëñ Touba. Te itam ki la war a gëm bu la gëmee kenn dootu la mën a weddi.
wallaahi
Kon jigéen war nañoo xam ni ñoom itam dégg nga waruñoo baisser les bras rek, waruñoo bayliku, waruñoo yàccaaral, war nañoo sàkku ab cër. Ndax ab Sëñ Touba ku ci sàkku ab cër da nga ko am.
macha jërëjëf jërëjëf.
Waaw, wax dëgg
Xam naa ne li ñuy cërale woon ci waxtu doon na sëkk, waaye fi ma koy tëjee rek soog laa jox nga tàggatoo. Tey jii rek li nga wax nii, tey jii rek dama dalal daayira Daaru Wahab ci ñi soxna May yar, mu leen di soqloo soq bi nga xam ne moom lañ baaxoo di ko def, ñuy soq ñuy liggéey, mu génneel leen ab ceeb jox leen na ko demal toggal leen añ.
ñoom ñu sox.
Ñoom ñuy soq, ñoom ñu sonn ca soq ba ñu ne ko bàjjan nañ bàyyi bu ëllëgee bu ñuy soq toggaat añ. Mu ne ko déedéet, demal taal sama añ bi, man ku ma liggéeyloo añ loola, man du ma liggéeyal kenn te añaluma ko. Waaye gis nga du ma liggéeyal kenn te añaluma ko, du caagee ne ko añub zaahir rek.
Déedéet.
Gis nga li ngay wax ci laylatul xadar, Amadou Maxtaar Mbow mi ko abaloon otoom dund na ci teraanga ba am lu ma 100 at, ba génn àdduna ci biir teraanga la génn àdduna.
Wallaahi wallaahi
Dara mayu ko lu weesu bor bam lam lebaloon soxna May.
waaw, lebaloon soxna May rek
Moo tax du ma liggéeyal kenn te añaluma ko.
loolu ma dëgg la,
Kon laylatul xadar lu ci waay daj mën ngaa dajeek añ ba.
dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant sunu caméraman yi, xanaa di la jox rek nga tàggatoo ak mbokk yi.
Amiin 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 amiin. Waaye jërë ngeen jëf. Kon nag sëñ Fallou, noo ngi sant bu baax sëriñ Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikh Ahmadou ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Khadim Rassoul ci cër bii mu ne ci jox te bëgg noo dimbali, moo tax rek mu sàkku ci noonu nu ànd ak moom bis bi nga xam ne noo ci bokk yam képp. Ndax bis bi moom bisub Yàlla la, bisub Sëriñ Touba la, bisub doomi Sëriñ Touba la, te doomi Sëriñ Touba patrimoine mondial képp la. Ndax li tax seen doom yi duñ leen ni yaay, duñ leen ni bàjjan, doomi Sëriñ Touba yi duñ ni sama baay Sëriñ Touba, dañuy xam soxna si rek la ñuy wax ak sëriñ bi. Loolu mooy wane ni alali Yàlla rek lañu ñëpp ci bokk yam. Waaye nag lu nekk lu ñëpp bokki day nekk ci ay loxo.
Dëgg la.
Kon ñi mu nekk seen loxo ñu yaatale ko nii, ubbee ko nii, waaw, ba boole nu ci. War nañoo sant Yàlla bu baax, ñaan Yàlla yàggal leen sunu kanam, Yàlla na ko teewe ren jii te teewe ko ay déwén yu bare bare bare.
Allahumma amin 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 amin
Te sëriñ bi Yàlla dolli koy xéewal moo bokkam yu baax yi ak Cheikh Mouhamadul Mahfous ni yaayam ju baax ji di baayam, Yàlla yàggal leen ci sunu kanam.
amin amin amin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf bokki téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun dañu seetaan ak bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu ci rajo yi nga xamante ni bii ñoo ànd ak ñun ci laylatul xadar ji. Lii mooy guddi gu jëkk gi ñu leen tànnaloon muy plateau spécial ngir waajal laylatul xadar. Sëriñ Boussra Samb lañ ci dalaloon. Incha allahu rabbi danañ des yeneen jotaay yoo xam ne danañ ci dalal sëriñ Mbacke Lo Mouhamed, waaye danañ ci dalal it sëriñ Gana Messere Maxtaar. Ñu di ko ànd ak seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll. Ñu ngi leen di ñaanal guddig jàmm gu fees dell ak xéwal ak naataange. Yàlla na ko Yàlla def ci réewum Sénégal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.